وخاني حفيظ قاهر جل مانع جميع الأذى والخير لليوم تائم. وخاني حفيظ قاهر.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi ni seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nu nekk di shahru Ramadan al mubarak. Di tàmbalee ci ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekkal Serigne Touba, sunu borom gën ko fee yàggal lool te yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal mboolem jabaru Serigne Touba gépp, di ko ñaanal sunu bopp yi nun taalibe yi. Di ci beralu ñaan nag sunu wasila Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Serigne Chouaïbou ak mboolem jabaru Serigne Chouaïbou gépp. Di nuyu bu baax ak a ziyaara ak a jaajëfal ak a ñaanal sunu buntu ci moom di Sëriñ Xaadim Mbàkke mu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Souhaïbou mi nga xam ne mi ngi nekk ci ëttam tey jii. Di ndokkeel mbokki talibe yëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk tey, di fàttaliku jàmbaare lislaam, doomi Sëriñ Tuubaa ji di ab taalibeem, ka ko doon liggéeyal ci toolam di alxuraan, di Sëriñ Souhaïbou Mbàkke. Kon tey la juróomi fan ci weeru koor, bis bi mu gane woon jamono, ñu di ko ca fàttaliku ak a ñaanal. Ñu war a def nag ab tënk bu gàtt rek, xam naa ci dundu Serigne Souhaïbou moomu, donte deesu ko mën a jeexal ngir mag moo xam ne daa dund 74 at wala 75, te bañ ko gisee ba bañ ko noppee gis léppam mu jébbal ko Yàlla, mëne su ta waxtaanee ak dundam ci benn jataay, rawatina diggante bu gàtt. Waaye dañ ciy tënk rek lenn loo xam ne des na ko mën a jàpp, man koo jariñoo, mu doon ab yóbbal ba ba ñuy dellusiwaat. Serigne Souhaïbou doomi Serigne Touba la. Doomi Serigne Touba nag buñ ko waxee doy na sëkk ndam, doy na sëkk daraja, doy na sëkk lu dee si tiitaroo. Bu doon ñoom dañuy tiitaru wala ñuy puukarewu, waaye loolu lépp da koo jaay jëndi ko ak taalibe, jël tool bi Sëriñ Tuubaa gënoon a bëgg di alxuraan, di ko ci liggéey liggéey boo xam ne résultat yi ñëpp teg dañ ci bët. Te loolu yaakaar naa buñ gënee xuus ci waxtaan dana gën a leer. Mu doon doomi Sëriñ Tuubaa, doon gi mu doon shaqiiq. Shaqiiq mooy ku bokk ndey ak baay ak Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, du jar guddal. Mu gane jamono ci juróomi fan ci weeru koor, mooy bis bi nga xam ne ci lañ nekk tey di ko fàttaliku ca njaareem. Woy juróom di soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne mook sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Mbàkke Jaxate ñoo bokk lépp. Sëñ Moodu Asta Jaxate jur leen, mu bokk ci njabootam gi mu jébbaloon Sëriñ Tuuba. Sëñ Moodu Asta mi maamam nga xam ne moo jur soxna Mariama, mu jur ko, dafa daanu jël njabootam gépp jébbal Sëriñ Tuuba, ñi cay góor ak ñi cay jigéen. Ñi cay góor ñëpp sëriñ bi tarbiyal leen boppam, yaral leen boppam. Ñi cay jigéen sëriñ bi dëkkoo leen. Ña cay góor mën nañ cee tudd sëñ Amsatu Jaxate. Kenn du tudd histoire Sëriñ Tuubaa ba mu jeex te boole woo ko ci.
Mënees na caa tudd sëñ Mbàkke Jaxate. Kenn du tudd histoire sëñ Tuubaa ba mu jeex te boole woo ko ci. Waaye bokk na ci sëñ Balla Jaxate ak sëñ Abdourahman ak sëñ Asan. Bu dee ñenn ci ñoom moom biñ nekk ci sëñ bi ab diir da leen a mujj ne leen dem leen ci seen baay yoral ma ko, ndax boobu mag la. Dem leen ci seen baay yoral ma ko, bu leen gërëmee rek loolu mooy sama ngërëm ci yéen. Ña cay jigéen nit ñëpp mu dëkkoo leen, bokk na ca soxna Faat Jaxate mi nga xam ne mooy wayjuru Sëriñ Saalix, soxna Marema Jaxate mi wayjuru Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Souhaïbou. Waaye bokk na ca keneen kuñ doon wax soxna Aysatu Jaxate, moom daa teel a làqu, donte amoon na ak sëñ bi ak njaboot, waaye ñoom itam dañoo teel a jiitu ji. Kon kooku mooy Sëriñ Souhaïbou ci wàllu gane jamonoom ak wàllu aw askanam ci tënk rek. Yàlla dogal it mu doon ku teel a ñàkk wayjuru jigéen, ndax lu mat maanaam at mu manqué ay weer wala ñaari at yu manqué ay weer la dund ak wayjuram bu jigéen. Wayjuram bu jigéen wàccub liggéey, nga xam ne kon bi soxna Mariam Jaxate wàccub liggéey boobu moom feregutum soow. Soxna Xëri Mbar Sill mi wayjuru Sëriñ Abdou Samad mu Sëñ Tuubaa moo ko àggalelum nàmpam ci digalu Sëñ Tuubaa. Wayjuram mi soxna Mariama Jaxate ak wàccam liggéey dañuy wax ne shahida la. Shahida maanaam mooy ku joxe ak ruuxam addiya. Ku shahid mooy la ñuy wax ku martyr, maanaam ni soxna Aminta Lo defoon, nga xam daa jox ak ruuxam Sëñ Tuubaa addiya, noonu la def. Ku ñu wax Baay Jaane di ku yàgg ak sëñ Amsatu Jaxate, nee na sëñ Amsatu nett moo ko nettali boppam, wax ko ne ko bi soxna Mariama tawatee, sëriñ bi yabal ko ne ko demal seetal ma soxna Mariama ba xam nu mu def ca tawat jaag lu dal. Bi mu ñëwee seet ko, dellusiwaat ci sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko nu mu def. Mu ne ko moom de seet naa ko, waaye dafa am lu ma ci géntoon fan yii. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko damaa gént am riir mu mag a mag a mag, mel ne lu jóge ci asamaan si di ñëw war a dal ci sa jëmm ji yow Sëñ Tuubaa. Nga xam ne daa mel ne Sëñ Tuubaa daa taxaw ci barab, riir mi di jóge ci asamaan si, riir ñëpp tiit, mu war a dal ci kawam. Mu ne ko ba mu demee ba jegele nag, dañ la faa tuxale yow sëñ bi, teg fa keneen. Te kookee ba riir ma dalee ca kawam gisatuma ko, te kooku soxna Mariama Jaxate la. Mu ne ko yow koy géntoo kon dañ laa wan. Mu ne ko géntoo dañ laa wan, noonu rek lay demee. Mooy kon man maa waroon a dem, waaye moom moo may demal, loolu lay tekki. Bi Yàlla dogalee ruuxuk soxna Mariama wàcc, ndax sëñ bi daa wax sëñ Amsatu ne ko kon demal toog toppatoo ko. Mu di ko toppatoo, di ko toppatoo ba ruux gi rot. Sëñ Amsatu dafa yuuxu ba mbëkk permi, bopp bi génn ci bitti, yaram bi des ci biir. Sëriñ bi na loolum doon? Mu ne ko Mbàkke lii daa metti rek. Mu ne ko ana moog bu doon maa dem, bu doon man maa dem. Mu ne ko kon kay mu gën fee metti. Mu ne ko noonu nag la naroon demee. Sëriñ bi daal di maasale ci suuf bind innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Daal tibb suuf soosee nañ ko booleeg moom. Daal di wax ne aljanna di kenn demagu fa, ñi faatu ñëpp ña nga barsàq. Xëy na ku ca war a texe dañ lay ubbil fenêtre bu bàyyi ko àjjana mu lay indil say xéewal, waaye kenn demagul àjjana. Mu ne moom nag du jaari barsàq, fii lay teggee wuti aljanna. Loolu kon bokk na ci jagle yi nga xam ne soxna Mariama Jaxate jagoo na ko. Ginnaaw loolu ni ma ko waxee, soxna Xëri Mbar àggaleel ko nampam, soxna Fat Jeng Sylla mi nga xam ne mooy seen maam, jàpp bu baax a baax ci seen li ñu tudde xabaana, mooy seenu wuuf ak seenu yar ba ñu mat a dal jàng. Bi ñu matee dal jàng it, Serigne Touba dal di koy woolu, wax sëñ Amsatu ne ko na ma indil gone, fekk boobu ñu ngi Touba, mu indi leen njaareem ngir mu dalal leen. Serigne Souhaïbou, sëriñ bi téye ko lu ma ak suba Ba waxtu tisbaar di ko tarbiya ci bi mu koy dalal, di ko tarbiya, nga xam ne ñuy wax tayyul masaafa, da koy taxañaaleel doxub gaa yu baax ya. Loolu lañ ciy déggee ci buñ jàngatee ni mu doxaleeg moom, ndax daf ko téye di ko teral, di ko teral ba tisbaar, mu tàngalal ko ataaya. Bi mu naanee ba noppi, mu yëkkati yëre ataaya yi jox ko, ne ko: "Ndax xam nga lu tax ma defal la teraanga ji?" Sëñ Amsatu Jaxate mi mu àndal, ginnaaw moom day gone tax xëy na xamagul nuñ wax ak Sëñ Tuubaa, mu daal di njëkkanteeg moom, ne ko moom day Mbàkke nee na xool na xool, seet na seet, waaye daal xamut loo ci jublu. Mu ne ko dama bëgg mu man alxuraan, di ko jàng ka jàngale te man teraanga. Loolu yaakaar naa ko xam Sëriñ Souhaïbou wala nga xam kër Sëriñ Souhaïbou, da nga xam ne loolu dund nañ ko bu baax a baax. Bokk na ci it ca lam ko jàngal ci diggante boobu ci biir tarbiya gi, mooy foo toogati del jublu xibla, foo toog del jublu xibla. Loolu Sëriñ Tuubaa digal na ko ci jataay boobee. Am na boo xam ne sax sëriñ bi daa toog ci kees, toog ci lu mel ne piliyaan, jublu xibla, Sëriñ Souhaïbou bu toog ci kanamam. Ngir mu mën a xool Sëriñ Tuubaa nag, faaw day wëlbati ko jàkkaarloo mu, te subaa kon day jàkkaarloog sowu. Bi mu jàkkaarloog sowu nag, di xool, di setantal cër yeeg rafetaay geeg set geeg ni muy bindeeg, sëñ bi siggi yam ci moom, ne ko: "Xanaa néew ma la woon del jublu xibla?" Ne ko wëlbatikul. Mu wëlbatiku daal di jublu xibla. Sëriñ Souhaïbou nee na keroog boobee ma Sëriñ Tuubaa soññee ci loolu ba nim ñibbee aljanna, mësee fu ko gis mu toog te jublu xibla. Ci jamono Sëñ Fallu sax, tubaab yi woolu woon nañ jabaru Sëñ Tuubaa gépp Dakar ngir xëy na lu ñu leen fa doon doyee. Te tubaab yi jamono boobu dañuy buñ lay woo dañuy numéroté banc yi kilifa yi war a toog, ki ñi war a ñëw ñëpp xam nañ seeni tur, ñu numéroté banc yi, kenn ku nekk banc bi biñ la numérotel boo ñëwee ci ngay toog. Waaye Sëñ Souhaïbou dafa jaayante woon ne banc biñ may numérotel ak nu mën a jublu bu dul xibla du ma ci toog. Te jamono bu ku nekk xam na ni tubaab mbiru tubaab yi, waaye Yàlla defal ko tawfeex, bi ñëwee banc biñ ko tegal dafa jublu màkk xibla. Bokk na it ci ni ko sëriñ bi doon tarbiya ci diggante boobu, mooy looy defati del wax bismillah, looy defati del wax bismillah. Loolu ko sëriñ bi wax. Nga xam ne keroog bi ko ci sëriñ bi soññee ba keroog muy ñibbi aljanna, mësee fu te gis wala nga dégg mu wax wala mu bind wala mu def dara loo xam ne tàmbalee ko ci bismillah ak lu mu yàkkamte yàkkamte. Da ko ŋàbbloo ay kees, kees goo xam dafa defi téere, mu topp ci moom ci biir kees yi njariñ sëñ bi di dox. Xam nga Sëñ Tuubaa ni mu daan doxee, dañ koy misaal ci am ràmmatu muy dox ni muy gaawee noonu, wala ñu di ko misaal ci kuy wàcc ci mbartal, ku jóge ci kaw di wàcc mbartal ni ngay gaawee. Neen Sëñ Tuubaa noonu la daan doxee. Nga xam ne boo toppee ci ginnaawam te say tànk say jéego néew, maanaam ngay tuut tànk laa bëgg a wax, bu sëñ bi dee dox yow da ngay daw. Bi mu toppee ci moom ab diir, ci ne ko sëñ bi soosal bi nettalee, sëñ bi réer ko ci kees yi, mu daw topp ci moom. Sëñ bi taxaw xaar ko mu ñëw, mu ne ko waaxusil. Bi ñu agsee ci kees gi sëñ bi war a toog, bi mu toggee jublu xibla, Sëñ Souhaïbou bi daal teg kees gi defoon téere yi, mu jox ko Sëñ Souhaïbou bu teg. Mu ne ko xanaa néew ma la woon looy defati del wax bismillah? Ne ko yëkkatil. Mu yëkkati, mu ne ko nel bismillah te teg. Mu ne bismillah teg. Keroog ak tey, ni ma ko waxee léegi, monsieur gis mu bind wala mu wax lu may da koo tàmbalee ci bismillah. Kon loolu mooy ak dalam alxuraan. Keroog nag, keroog boobee ko sëriñ bi dalalee nag, da ko dal di booleeg nijaayam jooju di sëñ Amsatu Jaxate, ne ko dama la bëgg a booleeg ñoom. Fekk boobu moom la sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Saalihu ak sëriñ Abdou Samad. Ne ko dama la bëgg a booleeg ñoom ngir nga jàngaleel ma leen. Daal ne ko waaye nag lii may def du aada, mooy jël say doom di leen jox seen nijaay, ndax man sama njaboot gépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa leen jox. Ne ko waaye nag daa am lu ma def ci yow Bëgg nga defal ma ko ci ñoom, moo tax ma di la ko jox. Sëñ Amsatu Jaxate ñëw ak ñoom Tuuba di leen jàngal. Bi mu leen di jàngal fekk ba moom it li ko sëriñ bi soxla njaareem dafay bari, léeg-léeg sëriñ bi woolu ko, moo xam ne bu naree jàppoon nii njàng mi dana xaw a sooxe, mu jëli ku ñuy wax sëñ Alsaan Jaxate, doomi ku ñuy wax Jàmbaar Jaxate, bokkut ak Alsaan mi nga xam ne moo sëñ Amsatu ñoo bokk lépp. Alsaan bi doomi ku ñuy wax Jàmbaar Jaxate la, moom la jëli jox ko daara ja mu di leen jàngal, waaye lépp nag nekk ci biir ak saytoom moom sëriñ Amsatu Jaxate. Alsaan di leen jàngal, di leen jàngal, di leen jàngal ba ñu mokkal alxuraan ba bind kaamil. Sëriñ Tuubaa da daan faral def léeg-léeg mu ne sëriñ Amsatu indil ma kenn ci gone, indil ma ñenn ci gone yi. Léeg-léeg mu yóbbu sëriñ Saalihu ak sëriñ Abdou Lahad, léeg-léeg mu yóbbu sëriñ Suhaybu ak sëriñ Abdou Samad. Bi mujjee gis sëriñ Tuubaa nag nga xam ne mooy yoon wi ñu ko mujjee gis, bi sëñ bi ne sëñ Amsatu dama bëgg nga indil ma ñenn ci gone yi, mu indi sëriñ mu ñoom indi sëñ Suhaybu bokk ca, nga xam ne biñ ñëwee njaareem diggante bu gàtt lañ gis sëriñ bi rek, sëriñ bi fatuwaat. Diggante bi ci la fatuwaat fatum boobu nga xam ne ci la jaare ñibbi aljanna bañ indi ko Touba moom sëñ Touba. Nga ne kon bi sëñ Touba di ñibbi si Touba, sëñ Suhaybu njaareem la ko fekk. Nee na boobu fekk na muy beqe alxuraan, di beqee xelim ak mbañ fàllay ba toll ci suuratu Laxqaaf. Waaye biñ ne sëñ Touba wàcc na liggéey bañ coow leeg rëg-rëg jeeg lépp teewut, nee na xalima ga fa mu ko tegoon bi mu ñëwee jëlaat na ko tàmbalee fa mu yemoon ba àggale mbeqeem suuratu Laxqaaf ba naasi, bind kaamil jébbal sëñ Modou Moustapha. Loolu nga xam da nga ciy dégge kon ñor gu leen liñ nekkoon ñor ak yitteel gum leen yitteelu, ndax jamono boobu jaxasoo mënoon na fee am ba mbeq ma sax mën na ko ñàkk ba tàmbaliwaat mën na cee xaj. Waaye dal gi ñu dal ak liñ def ci ñoom tax lu rëg-rëg ji bari ak lu yëngu yi bari teew rek li ñu war a def lañ koy def. Nañ loolu nga déggee ci ak nos yi itam, ak nos dañ koy jàng ci dundam. Ginnaaw loolu nag bi mu bindee kaamil ba jébbal ko Cheikh Amadou Moustapha, ndax boobu fekk na sëñ Touba ñibbi si Touba, ci la leen sëñ Modou Moustapha jël yóbbu leen Tindoodi ci ku ñuy wax sëñ Matar Jang, bokk ci waa Guyaar, mu di leen jàngal xam-xam. Ñu nekk fa diirub at. Sëñ Abdou Lahad moom moo fa jiitu, ndax jàng na fa Laxdari yu ba tàmbalee xëy na yeneen téere. Sëñ Souhaïbou moom diir bu gàtt la fa def, Laxdari yu la fa tàmbali. Sëñ Modou Moussa jëli sëñ Abibu, defe naa boobu mi ngi Mbul Kayel, indi ko Touba ngir mu jàngal sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ñoom ak ñenn ci njabootu sëñ Touba gi ñoom ñooñu muy sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou, sëñ Souhaïbou ak ñoom. Ci la leen jëlee na Tindodi indi leen Touba ci sëñ Abibu. Laxdari bi mu jotoon a jàng ci sëñ Maxtaar Jàng Guyaar, bi ñëwee sëñ Abibu da ko baamuwaat. Nga xam ne kon moom mbooleem xam-xamam lépp sëriñ Habib moo ko jàngal. Sëriñ Habib moo ko jàngal, nga xam ne mu sa génn ay loxoom fees del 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 ak xam-xam. Yàlla defal ko tawfeex mu doonoon borom xel mu ñaw ci bi muy jàng. Am na téere boo xam ne wax nañ ne jotu ko jàng sax, ndax bi ko sëñ Abdou Lahad ñoom ginnaaw ñoo ko raw di ay magam di jàng téere boobu te accès gu ci moom, ñoom bu ñu dee jàng déglu gi muy déglu rek ca la farmaane téere ba, ca la ko farmaane déglu, nga xam ne bu ñuy jàng mu toog seen wet di déglu, ca la mane téere boobee ba jotu koo jàng sax. Loolu xel mu ñaw lay tekk, te loolu mën na sa da ko doon ci sëñ Tuubaa, ndax noonu la sëñ bi meloon ak way juróom sëñ Mor Anta Sali. Mu doonoon ku bëgg xam-xam nag moom sëriñ Souhaïbou, mu ñoroon ko lool, jaral ko lu bare bare bari itam. Bi sëriñ bi wàccee liggéey ba ñu miiraas ko, lam ca doon ciy téere, Baye sëriñ Guèye ñànka nee na dañ ko mas a daa takkal ab néeg boo xam ne dafa jël téere yëpp dol ko ci néeg bi ba mu fees dell, nga xam ne fi muy teg romb jaan gi rek moo ci des. Mu ne Baye sëriñ Guèye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko téere yi de fas naa yéene bu ci ne la ko dale ca fegg wu njëkk ba ca wu mujj wa, araf wu ci ne Sama bët bi dana ci tege, sama làmmiñ dana ko tudd. Loolu mooy li ñuy tudde mutaalaa, maanaam sax ci liir, sax ci liir nga xam ne bu dul lam jàng sax, li muy liir ci xam-xam rek war na ko mën a may lu ne lu ne lu ne ci xam-xam. Te loolu buñ delloo ci ay taalifam ba jàngat ko ba gis lim bind, da nga xam ne ku fees dell ak xam-xam la woon. Waaye nag daawu ko wane ci bindam, ndax xam nga am na ci borom xam-xam ñoo xam ne bu ñuy bind wala ñuy wax dañ koy wane waale ci seen waxin. Am ñoo xam ne bu ñuy bind dañ koy wane ci seen bindin, nga xam ne ña toll ak ñoom niveau ñooy mën a jariñu ci mbind ma wala ñu mën a jariñu ci wax ja, waaye ña leen gën a suufee moom duñ ci mën a jariñoo. Sëriñ Souhaïbou nag deful loolu, mooy buy wax day fexe ba li muy wax na jariñ ki muy waxal rek, waaye niveau xam-xamam moom du ci feeñe. Waaye nag yow mi jàng ba sam xel ba sam njàng sori, boo ko jàngatee yaa xam ne kii ki doon wax ku fees dell ak xam-xam la. Bokk na ci téere yooyu mu taalif, bi ci gën a siiw mooy Qurratul Ayni fi tamyizi ba'di faraidil ayni. Loolu benn la ci ay turam. Ñaareel turu mooy kitaabu tashilil manafi fi tawdixi ba'di sunani nabii shafi. Ñaari tur yooyu la téere bi am, donte turu njëkk bi moo gën a siiw, moom la ñëpp xam. Di téere boo xam ne ci wolof la ko def, mboolem lu mat a jàngale ci lislaam, ci fiq jàngale na ko, lu mat a jàngale ci tasawuf jàngale na ko, lu mat a jàngale ci aqida jàngale na ko, ba ci liy jariñ nit ki ci dundam ci wàllu wér gi yaram ak mbirum këram ak lépp bayiwu ci dara. Nga xam ne ñu baree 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 bari ci ay mag téere bi Sëriñ Souhaïbou ci lañ yore seen kër ñoom. Ñu bari téere Sëriñ Souhaïbou lañ miin, bu ne téere Sëriñ Souhaïbou rek loolu lañ ci jublu, waaye du boobu rek la taalif. Taalif na yeneen yu bari, am na yoo xam ne ci arab la ko def, lu mel ne Bughyatul Muridin wa Ghunyatul Mustarfidin, moom itam téere fiq la. Am na téere bu tudd Naylul Awtaar fi ma tukaffaru bihi dhunub wal awzaar, moom it xeet méthode bi mu taalifee Qurratul Ayni ci la ko taalif, waaye da ko def ci arab. Ginnaaw bi taalif na téere boo xam ne da ko tuddee Usulu tasawuf wa manabi'u taaruf, nga xam da cee dajale bayit yi Sëñ Tuubaa di wax ci wàllu tasawuf, jëlee ko ci ay téere yu fasanti ko ci biir téere Sëñ Tuubaa yi, waaye wutal ko ay buntu nag, nga xam ne su fekkee xamoo woon bayit yi lu jiitu, boo gisee ni ko Sëñ Suhaybu bu toftalee, da ngay jàpp ne nii la ko Sëñ Tuubaa tegalee, te fekk na mën naa am bii ci Masaalikul Jinaan la ne, bee ca Maxaalikul Niiraan la ne, bee ca Ilhamul Wadud la ne, bee feneen, bee feneen, bee feneen, waaye day xool niñ tolloo ak niñ bokkee lu ñu wax, mu tegalee ko noonu ba muy téere bu gàtt bu am solo boo xam ne ku ko jàng ci tasawuf dana lu doy sëkk, ak yeneen wasaaya yu bare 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 ko waxtu bi may danañ ci dikk. Kon loolu mooy laaju ci Sëriñ Souhaïbou gane jamonoom akum njàngam, waaye lépp ci tënk rek. Ginnaaw bi nag mu tàmbali tukki. Sëriñ Souhaïbou ñu bari dañ naan musta génn Touba. Ah kay, li ko dalee 1945 ba bi muy ñibbi aljanna musu fee génnaat Touba, wala benn yoon lay doon wala ñaar, te bu mu ci doon fam dem fanaanut. Waaye lu jiitu loola nag, ku mënoon a tukki la moom Sëriñ Souhaïbou, ku mënoon tukki lool. Dañuy wax ne bu masaan danaan wax ne bu dee tukki romb koy romb ñuy ruuj, buy wàññi ko at ñuy déqi la lay romb, ñuy déqi. Xam nga ruuj mooy tàmbali naa, mooy dañuy waajal nawet bi. Déqi mooy taw na bañ ji ba déqi gerte gi ba nga xam ne jëfandikoo rek ca des. Loolu li ñu ci dégg mooy kon tukki bi lu yàgg la, ndax di dem romb ñuy ruuj, wàññee ko romb ñuy déqi. Nee na buy dem romb ñuy déqit, bu wàññee ko ñuy ruuj lay romb. Kon ku mënoon a tukki la. Ab tukkeem fi ci gën a siiw ci ay dëkk, daan tukki Kajoor, daana tukki Bawal. Am na dëkk bu ñuy wax Bulel Sekk, am na fu ñuy wax Ndéem Wañaan, am na fu ñuy wax Daaru Géey ak Ndimbu Jóob, ak fu ñuy wax Kër Mbaalo Xumma ak Daaru Saam. Dëkk yu bare bari ci xeet dëkk yooyu daana fa tukki, daan fa yàgg lool itam. Am nag menn at moo xam ne dafa ñëw ba ci Ndimbu Jóob googu ma wax, dëkk boobu tudd Ndimbu Jóob, Bi mu wàccee ci borom dëkk bi wax sëñ Baraama Jóob di taalibe sëñ Masamba Jóob Saam, mu dalal ko, mu tàggu ko jàll. Bi mu demee ba dellusiwaat jaaraat ci dëkk bi daal ne ko man de wër naa fu bari ci réew mi, waaye day mel ne sa barab bii fi la ma Yàlla xiir ngir ma tàmbali fee liggéeyal sëñ Tuubaa ci wàllu tarbiya. Wan ko ne ko daal dama bëgg ku ma dogal suuf ngir ma tàmbali tarbiya. Borom dëkk ba sëñ Jibril daal di ci waxtaan ak xaritam sëñ Baraama Jóob laa waxtaan ci xaritam bu tudd sëñ Jibril Mbeng, ne ko ah doomi sëñ Tuubaa ji de dina daa bëgg ko dogal suuf ngir mu tarbiya, ma doon la ci laaj xalaat. Mu ne ko li ma la ci xelal daal lenn rek la, mooy yow sëñ Baraama Jóob ak sëñ sab sëriñ sëñ Masamba Jóob Saam ak mboolem lu ngeen moom doomi sëñ Tuubaa ji moo leen boole yilif, kon lu mu bëgg dañ ko war a defal. Mu ne kon bismillah, daal di koy dogal suuf ci atum 1935. Ci 1936 nag ci la fa sëñ Souhaïbou doog njëkk a sanc, tàmbali fa nag wàllu tarbiya, tarbiya fa ay génération yu baree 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 bari, waaye yeggu fa diir bu gàtt la fa def, daal di tuxu 1940 mu tuxoo fa dem fu ñuy wax Mbaam Jigaan. 1945 mu toxawaat Mbaam Jigaan demaat ci beneen barab. Waaye ci 1945 googu ngir tënk rek, bi Cheikh Moustapha di wàccub liggéey boobu mi ngi ko fekk ci biir tukki yooyu ak biir daara tërbiyam yooyu, ci lañ ko yëgal ne ko Cheikh Moustapha wàcc na liggéey, mu waaj ngir war a ñëw. Ñu bari sax dañuy wax ne liñ denc Cheikh Moustapha te fekkewu ko looloo tax mu ne dootuma génn Tuuba, waaye demewul noonu, ndax yëgal nañ ko ba muy waaj di ñëw. Waaye nag kilifa gu toll ne Cheikh Ahmadou Moustapha mënu fee jóge ñuy xaar ndaw yoo xam ñuy xaar ñoo xam ne fu sore la ñuy jóge te am ñu leen fi mën a teewal, ndax booba magam Serigne Abdou Lahad mi ngi fi, magam Serigne Saliou mi ngi fi, kon mën nañ koo teewal, ñu teewal ko. Loolu moo waral ñàkk a fekke ga. Ginnaaw loolu nag ba mu jógee ca loola, ca la am pas-pasub ne dootu génnati Touba, dafay sax nekkal sëñ Touba ci li mu bëgg, mooy jàngale Alxuraan gi mu ko santoon ca keroog ba mu koy tarbiya, ci ne ko dama bëgg nga man Alxuraan di ko jàng ko jàngale te man teraanga. Kon 1945 googu ci la tàmbali di jàngale Alxuraan. Mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp seeni njaboot ña ca jamononteeg moom moo leen jàngal, moo def ci ñoom la ne ci ñoom. Nga xam ne daan bu may wax mën naa ne génération bi nga xam tey ñoo ŋànk yoonu murid fi mu toll nii, ñi ci ëpp ak defaram lañ, ñi ci ëpp ak defaram lañ moom Serigne Souhaïbou Mbacké. Waa kër Serigne Abdou Lahad noonu mën naa leen cee tudd, waa kër Serigne Salif mën naa leen cee tudd, waa kër Serigne Abdoul Khadir mën naa leen cee tudd. Su fekkee daal am na ci ñu jàngale seen njaboot, xëy na ñu mag ñi lay doon, lu mel ne Cheikh Moustapha, sëñ Fallou ak ay sëñ Baara ñoo nga xam ne ay njaboot, seen njaboot ay mag lañ, ay mag lañ. Jamono bi sëñ Souhaïbou di sos daara fekk na booba dëgër nañ, am na ñoo xam ne seenum njàng noppi na. Xëy na ñooña la ci jàngalut ñu bari ci seenu njaboot, waaye seeni sëtit ñu ci bari ci daaraam lañ jaar. Waaye bu du ñooñu moom ñii ma wax, sëñ Abdou Lahad njabootam ñëpp fa moo leen jàngal tarbiya leen. Sëriñ Abdul Xaadir njabootam ñëpp ku ci dul sëñ Modou Abdou Xaadir moo la jàngal tarbiya la. Sëriñ Saliou ak njabootam ñëpp it noonu, ba ci njabootu Cheikh Mamadou Mourtada. Doomi sëñ Tuubaa yu jigéen yit noonu, soxna May Munatu, soxna moom nga xam ne ñoom ay xaritam lañu woon, ñu bare bari ci ñoom seeni njaboot moo leen jàngal, moo leen tarbiya. Ngir tënk ñu ñëw ci wàllu jikkoom aku doxalinam. Sëriñ Souhaïbou jikkoom buñ ko bëggee tënk dañuy wax ne makaarimul axlaax yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale yépp dafa daje ci moom. Waaye bokk na ci melokaanam ak doxalinam bañ gum bañoon lool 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 ab jaxasoo ci diggante góor ak jigéen. Jaxasoo diggante góor ak jigéen Loolu moom lim ko jaraloon kenn mësu koo gis. Dégg nañ ba tàyyi ñuy nettali garab guñ déjje woon ci péncam ngir taxaw gum taxaw ci miir bi nii di xool rek seen góor ak jigéen taxaw fa te xamut sax ñu mu doon. Mën naa am nit ak soxnaam la, mën naa am nit ak yaayam la, mën naa am nit ak keneen, waaye ginnaaw góor ak jigéen taxaw nañ rek nañ déjji garab gi sànni moom. Baay Mbàkke Kanji ku xam kër Sëñ Suhaybu ba xam nga ko, dafay nettali ne Sëñ Suhaybu da koo mas a yónni kër jigéen ña suba teel, ne bi mu agsee rek fekk ñuy naan kafe, ñu xel ko ci kaas mu capp nii di ko naan. Sëñ Suhaybu nag xam nga tarbiya gi ni mu daan fugloonte moo yéeme, ndax bu la yónnee mi ngi tegale ne ay mool nii ci miir bi di taxaw di xool di yërndu ba xam yaa ngi ci lim la digalam déet, nga xam du la sant dara bàyyi la rek nga dem. Nee na bi mu taxawee ci miir bi seen ko daal, bi mu ne koo suuj, nee na daa sànni kaas ba rek samp aw xelam. Am na kenn ci dongay Sëriñ Abdou Lahad yi koo xam ne daa tawatoon, Sëriñ Abdou Lahad indi ko ngir ni mu fonke woon docteur yi ngir mu faj ko, mu boole ko docteur yi ñu faj ko. Ba mu fa nekkee ba wér war a yewiku, ne sëñ Suhaybu dama bëgg nga wutal ma gàllaaj nag, ndax ginnaaw dama war a dellu ca daara ja te daara ja daa bari jaxasoo, nga wutal ma gàllaaju kaaraange. Sëñ Suhaybu ne ko téere bi ma lay bindal de man képp a ko man, man képp a ko man fii ci kaw suuf. Waay daal di ko xam ne ko leen rek lay bañ nag muy dugg ci këru jigéen. Bokk na ci li ma bañ dugg ci këru jigéen. Nga xam da ko xamal ne kon saa boo duggee ci këru jigéen rek gàllaaj gi toj na moom. Bokk na ci ni mu daan fugloo dongay tarbiye yi. Baay Mbàkke Kanji mi ma tudd léegi doon mas na nettali ne mas nañu jóge ca daara ja, nga xam dañoo nawet ba nawet bi jeex, ñu ñëw ne ci kër gi. Buñ masaan xëy nag mooy nekk ak ñoom, yendoog ñoom ba jant bi so. Bu jant so mu dugal leen ci néeg ba ñëpp tëdd, mu door a nekk ci wérdam moom, wala muy baagante ci biir kër gi yor kurusam, wala mu toog ci piliyaan bi yorub téeréem. Am boo xam ne xam naa da leen dugal bañ tëdd, ñu jàpp ne sëñ bi nelaw na wala sëñ bi fatu na, ñu daal di génn rocceeku dem màggalu Daaru Salaam gi. Mu bàyyi ba guddi gi sori, mu ñëw niit gisut kenn. Mu bàyyi ba suba ci yor-yor mu woo Baay Mbàkke Kanji, mel ne ku koy def loo dara ci wetam nii. Mu nekk ca di kër kër di kër ba mu yàgg mu ne ko Kanji, xanaa démb da ngeen a génnoon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fu ngeen demoon? Mu ne ko dañoo demoon màggalu Daaru Salaam ga. Mu ne ko ba ngeen demee ku ngeen dalaloon? Mu ne ko soxna May. Mu ne ko xanaa da ngeen xam ne sama xarit la moo tax ngeen dalal moom? Mu ne ko waaw. Mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ko man de bu ngeen ma tàggoo ni du ma leen tere, waaye kon de kenn ku ne ci yéen danaa ko digal mu taxan say wu mag a mag yóbbaale, aw sayu mat wu mag a mag yóbbaale. Daan ne ko Kanji, dem ci xewu jàmbur wax ne kenn woowu la fa, nga ñëw yokk borom ay gan, du xam nu mu lay def, loolu ëpp naa def. Ne ko sa kilifa yi toog ba waxtu mu woo mu soxla la di la woo ngir bëgg laa liggéey loo mën laa gis, loolu mett lool, mett na lool, na ngeen ko moytandiku. Baay Mbàkke nee na keroog laa mujj, nee na keroog laa mujj génn kër ga ci lu di ndigalam. Mu doonoon it koo xam ne ku nosu la. Nosu gi ñi mbokkal Sëñ Tuubaa dañ koo xam. Xam nga Sëñ Basiiru mas na ko seddal lu mel noonu ci nangul gi ñu ko nangul li ko Sëñ Tuubaa di liggéeyloo.
Sëñ Souhaïbou dafa masa daa am guddi goo xam ne dafa namm sëñ Basiiru lool ba mënatu ko muñ, mu àbblu oto laaj fu mu nekk, ñu ne ko ma nga tiib. Mu dem tiib. Bi mu agsee fekk na sëñ Basiiru fatu, waaye bi ko bëkk néeg bi yëgloo, sëñ Basiiru ne ko déet, damaa defe ne sëñ Saliou ngay wax, waaye du sëñ Souhaïbou, ndax sëñ Souhaïbou moom génnatut, tukkeetut, mooy jamono bi mu bàyyee tukki rek, dematut fenn. Ne ko demal seetaat ko, mu dem seetaat ko, dellusiwaat, ne ko moo ne mooma de. Mu ne kon ne ko bismillah, mu daal di ñëw ñu toog. Sëñ Basiiru ne ko sëñ bi mbaa jàmm la? Mu ne ko jàmm la, dama laa namm rek ba mënatuma toog, ma ne faaw ma seet si la. Mu ne ko yow de lanu sëñ Tuubaa digaloon, yow rek, yow képp a ca nekk, ndax toog Tuubaa ak sax ci jàngale alxuraan la sëñ Tuubaa digaloon ñëpp, te yow képp a ca nekk. Kon nag bul fekkeeti kenn, bul fekkeeti kenn, koo soxla dalaa war a fekki, ku la soxla it dalaa war a fekk si. Kon loolu nanguloon nañ ko. Moo tax ñoom ñëpp dañoo kenn ku ne dañ ko sàkkaloon bis boo xam ne ci ngay ñëw di ko siyaar si. Waaye ci ni mu ko nose woon, dañ kenn ku ne boo ñëwee dafa am sonnerie yooyu sone. Ci misaal, bu dee sëñ Abdou Khadir am na nangami sone yu muy sone, ñoo xam ne sëñ Abdou Khadir mooy ñëw. Bu dee sëñ Abdou Lahad la moo noonu, bu dee soxna May la, bu dee soxna moom kum ci mën a doon noonu lay demee. Loolu mooy bis yi nga xam ne dañ daan ñëw nii rek ci lu dul ngan, waaye bu dee bisum ngan moom dañ koy waajal, saytu ko, ñëpp xam ne sëñ diw sàngam dafay war a ñëw. Sëriñ Abdou Lahad it bokk na ci ni mu ko nangule woon, nga xam ne magam la, waaye ni mu ko nangule woon li mu nekk, da daan wax ne ci ñenn ci njaboot gi nga xam ne léeg-léeg dañ daan ñëw sëñ Souhaïbou di ko ñaan, dama soxla nangam, dama soxla nangam. Mu ne sàllaw bu ngeen xam ne sëñ Souhaïbou la mu nekk de dootu leen ko laaj dara, lu ngeen soxla da ngeen di ñëw ci man laaj ma ko. Saa bu masaan di ñëw ci moom it, sëñ Abdou Lahad saa bu masaan di ñëw ci di ko gane si, mboolem teraanga yi ñu fa war a xewloo yëpp dañ koy def ci dañ koy maanaam dañ koy liggéey, dañ koy saytu ba mu sotti, ñu def ko ci kaar wala ci Mbàkke Tuuba, mu jiitu si sëñ Abdou Lahad dog cee topp, nga xam ne nangu moom sëñ Souhaïbou bu def ci dara. Sëñ Abdul Xaadir noonu bu masaan ñëw, wax nañ bu ñu xasee nuyoo rek, sëñ Souhaïbou da koy bàyyee saal bi, bàyyee ko kees geeg lépp, dem ca ginnaaw moom tëdd di jàng alxuraan. Nga xam ne bu waxtu seer jotee, bu ñu ubbee ku ñëw sëñ Abdou Xaadir nga fi fekk. Bu waxtu julli jotee, bu ñu ubbee jàkka ji, sëñ Abdou Xaadir ay jiite, lépp moo koy def. Bokk na ci niñ jaxasoo woon it, njabootu sëñ Abdou Xaadir wax nañ ni ñëpp sëriñ Souhaïbou moo leen tudd. Wax na bu dee jàngal gi moom wax naa ko léegi, ñoom ñëpp moo leen jàngal. Waaye njabootu sëñ Abdou Xaadir ñëpp sëriñ Souhaïbou moo leen tudd. Njabootu sëriñ Souhaïbou ñëpp it sëriñ Abdou Xaadir moo leen tudd. Wax nañ ni sax sëñ Abdou Xaadir bu masaan ñëw, sëriñ Souhaïbou da ko ne tuddee ko kenn, da ko wax ne ko noo ko tuddee baax na. Loolu tax mu yeex ko tudde doom, mu tax bi mu koy tudde doom boobu sëñ Abdou Xaadir jóge na fa. Bi sëñ Abdou Xaadir jógee ci at moom rek ci la sëñ Jili gën a jamono, mu ne ndaxam tey am naa am Jili, daal di ko koy tudde. Ndax sëñ Abdou Xaadir bu ko masaan wax lool du ko bëgg a tudde boppam, da koy tudde keneen ci njabootu sëñ Tuubaa gi. Léeg-léeg it mu doon loo xam ne ndigalu sëñ Abdou Lahad lay doon. Kon noonu lañ jaxasoo woon, noonu lañ ànde woon, noonu lañu bennoo woon. Mu bokk ci liñ mën a jàngate nag ci dundu Sëriñ Souhaïbou bu mooy yërmande ju bari, yërmande ju bari lool lool lool. Da daan wax ne bàyyi leen bu ma nee ku def nangam dem sawara, ngeen ne moomut sawara ba fay yóbbu kenn. Ne leen wax ngeen dëgg de, moom ma ko de, ndax bu ma ko moomoon kenn du fa dem. Waaye xam gu ma xam tàng gum tàng ak sañ-sañ ba borom am, moo tax ku ma seen nga màmm wuti ko ma di la femm rek. Nga xam ne kon boo gisee téere mu ne ku def nangam dem sawara, nga jàpp ne aw tàngoor wu metti la, fekk na boobu yërmande rek la. Am na bis mu toog nii ci basan gi, ay petax, xeeti picc, ay petax ak ay xeteeg yu mel ne ñooy wër basan gi ba fees. Kenn ci ñi ko jege woon ne ko moom de daa mel ne Mbàkke xam naa yërmande ji lañ xam moo tax ñu wër la nii. Mu ne ko sàllaw xamuñu ko sax de, buñ ko xamoon ci sama kaw la ñuy yéeg.
Salaw xam ñu ko, bu ñu xamante sama kaw la ñuy yéeg. Am na ko ñuy wax Baye Maxoja Njaay, man nettali na ma ne ma mas nañuy liggéey kër Serigne Souhaïbou, moom ouvrier la woon. Bi ñuy liggéey ba mu yàgg, sëriñ bi génn ca biir ñëw ba fi ñu toll mu kii, mu ne leen gas leen fii, ñu gas di gas di gas ba mu yàgg benn gunóor génn dem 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 ba sori, mu ne leen suulaat leen, ñu suulaat. Nga xam ne gunóor ba dem ñu suulaat, sëñ bi duggaat ci biir moom. Nga ne loolu mbirum baatin la, waaye ba tey nga jàngiwaat ci ba tey yërmande ji. Am na terrasse bu ñu ko mas a tabaxalit boo xam ne bi liggéey bi arrêté bañ war a tàmbaliwaat, bi mu ñëw gis paxi miir bi nii am petax mu fi tàgg ba tàmbalee nen, te maçon yi indi nañ seen bagage ak lépp ba war a tàmbali, mu leen bàyyi nañ bàyyi liggéey bi ba petax mi nen ba tàgg ba tàgg ba nen ba toskan ba naaw ak cuujam ba dem, ñu doog àggal liggéey bi, ndax buñ tàmbalee rek danañ ko yàqal nen gi mu doon nen, wala mën nañoo toj nen yi, wala mën nañ ko lor daal. Nga xam ne lor jooju la ci doon bañ. Bu masaan gi sa xeeti sànqale ñi nii ci aw naaj, da leen di jël teg ci ker gi. Loolu ci aw melokaanam lu bokkoon. Mu bokk ci melokaanam it li ñu war a jàng ci moom mooy fonk kóllëre. Sëñ Souhaïbou ku fonkoon kóllëre la, loolu liñ ci mën a wax bari na lool lool lool. Waaye ci tënk rek, mboolem ñim wëlëranteel nga xam ne li mu am ci wëlëre boo moytul sax mën naa ëpp li mu am ci taalibe. Waaye képp ku mas a wëlëranteel boo faatoo da leen bind ci liste, ci kaye, bind leen ci liste nii, nga xam ne saa bu guddee ba mu def ay wérdam ba noppi da leen di tiim kenn par kenn, di leen ñaanal kenn par kenn bañ jeex. Guddi yi da daan dem ci armeel yi di leen ñaanal, nga xam ne léeg-léeg day ànd ak ñaar wala ñett, ba ñëwee xaar ko ci buntu armeel, dem ba ca biir, dem ci barab bii ñaan, jóge fa dem ci barab bee ñaan, dem ci barab bee ñaan, dem ci barab bee ñaan, ba bu fay jógee daanaka léeg-léeg fajar day jege wala mu jot. Kon kooku mooy Sëriñ Souhaïbou. Loolu lenn la ci liñ mën a tënk ci dundam, ni ma ko waxoon ci njëlbeen rek. Mag moo xam ne daa dund 70 at ak lu topp, lépp mu jox ko Yàlla, mu ne soto jeexal ak dundam ci benn waxtu. Te liñ ci doon wax xëy na dañ doon li arab di tudde taxabut lañ doon def, ndax waajaluñ ko, waaye dañ ko doon barkeeloo ci bis bi rek, di ñaan mu nangul na ko te defal nu tawfeex nu yàgg koo fekke te am kàttanu man koo taxawee, te liñ ci jëf lépp mu nangul ñu ko, ni ñu ko waxee léegi. Ñaan kii ko fi nekkal di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Souhaïbou, sunu borom yàggal ko fi, wéral ko mboolem ay rakam. Di ñaan la Serigne Khadim mi nga xam ne ci barabam lañ nekk nii di fi yëngutoo yëngu yi, sunu borom yàggal ko fi, wéral ko, àggale yéenam yëpp. Di leen jégalu bu baax a baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.